Waaw, maa ngi lay fay, Babacar, di nuyu mboolem téléspectateur yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, di leen jox cër te di leen jox wàccuwaay, di nuyu population bu Touba, di jiital ci nuyoo bi le khalife général des Mourides, di ko ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla na ko may fan wu gudd lool ak wér gi yaram, di nuyu njabootuk Serigne Touba gépp, di leen ñaanal, di nuyu njabootuk seexi Serigne Touba yi, mais aussi di nuyu mboolem taalibe Serigne Touba ak fu mu mën a nekk.
Jërëjëf Talla Sylla. Luy ay di jàmbat li fi mujj mooy incendie bi am marché Ocass, yàq fa 13 centres commerciaux, boole ko également ay étalu marchand ambulant, ay cantine ak xaalis liquide bu bari bu tukkee ko marchandise. Loolu nag tey jii gis nañu ni bi mu amee, kàddu jóge na fu nekk di masawu njiitu réew mi, moom mu ci ñëw yebal ministre de l'intérieur am, jox leen ndàmpaayu 50 millions. Dinañ si ñëw si kanam tuuti, sans compter les chefs religieux également, ba si autorité administrative yi nga xam te ñoo nekk fii. Waaye ne lakk bu ni mel, bu ñu taxawoon tey analyser ko, sa xalaat, sa gisin en tant que jaaykat, loo jàpp ni moo waral jëye bi, donte enquête bi pareegul?
Waaw, d'abord li ci njëkk, man Yàlla def na man marché Ocass bokk naa ci ndaw yoo xam ne njëkk nañ fa jaar. Man naa ne sama ndaw li ci ëpp bi may tàmbali ci wàllum njaay ak njënd foofu laa nekkoon. Mais marché bi dem na ba nga xam ne doy na waar, doy waar goo xam ne kenn mënu la koo misaal ci manque d'organisation. Li ci njëkk ci li nga xam ne moom laa jàpp ne moo ko waral mooy marché bi amul organisation. Marché bi, ñi nga xam ne ñoo ko war a yor di ko doxal, muy maire yi ak délégué de quartier, comment dire, délégué de marché bi ak ñoom seen, ku ci nekk sa taxawaay bi war ci marché bi defoo ko. Ba ci ñoom ñi nga xam ne ñooy commerçant yi nga xam ne ñi ngi ci biir marché bi aussi, man jàpp naa ne seen taxawaay bi war ci nekkin bu gën ci marché bi amul. Yàlla xam na ko ne ci màggal gii, ci màggal gi, ànd na ma ak suma benn copain, ma war a dem am lu ma fa jënd. Ma ne ko: "Ah sëñ bi, man de marché bi, situation bi ma ko gisee nii, bu Yàlla dogaloon musiba am fi, bu dee lakku bëccëg dina lor sax ay doomu aadama." Li waraloon ma koy wax loolu, parce que dama gis ne situation bi fa am ci ñàkk am organisation bu jaar yoon dafa jéggi day wax. Yàlla xam na ko ne diggante bi ma ko waxee ak bi mbir yi amee, yaakaar naa ne yàggul. Kon li ma mën a jàngat ci mbir mi nga xam ne am na, ma ci nag wax benn boo xam ne xëy na bu ma ko waxee dina nag jaaxal ñu bari. Man bokkuma ak ñi nga xam ne lakk gi dafay am rek ñu taxaw ne marché ba lakk na, benn poto lampe wala benn nangam. Déedéet. Man li ma bëgg mooy autorité yi nekk ci Touba ñu xaw a ñaaw njortu tuuti ci dëkk beeg doxinu tayam. Li ma bëgg mooy ñu xam ne am na ñoo xam ne dañoo dëkkee ci biir dëkk bi. Mënuma accuser ne peut-être am na ay nit ñoo volonté wu pour marché bi tàkk, loolu xëy na kenn du ko wax, mais sañ na maa ne autorité yi nañu xaw a ñaaw njort. Mbir mi, bu ñu ne marché bi tàkk na rek ñu bàyyi, nañu def benn enquête boo xam ne ci biir dinañu xool dëgg-dëgg ana lan moo indi tàkk-tàkk bi. Est-ce que xeetu sabotage la wala lan la? Parce que li tax nag ma sañ koo wax mooy bu ñu demee ba ay nit dëkkee ci dëkk bi ba noppi, ñoom gis lu bokk ci Serigne Touba ak maanaam gis seeni ay boutique la ñu yemale. Kon ça veut dire que am na ñoo xam ne dëkk nañ ci dëkk bi ba pare doon ay noonu dëkk bi. Ñooñu nag capable nañ pour lu nekk ngir saboter dëkk bi. Kon loolu benn point la ci yoo xam ne man bu ma doon ñooma dinaa jéem a def enquête ci côté beneen. Beneen bi nga xam ne tege na ci mooy li ma mënul comprendre mooy nan la ñuy amee marché bu toll ne marché Ocass, ñu ne ah marché bi kat am na ay bouche d'incendie yoo xam ne li ko tax a jóg mooy bu xeet yu mel nii amee, sapeur pompier yi mën a am occasion wu jël ndox mi ci nu mu gën a gaawe, mën a fay lakk gi ci nu mu gën a gaawe. Te loolu sax balaa ñu cay egg, manque d'organisation bi ci lañ war a njëkk a ñëw. Te dama jàpp ne meeru dëkk bi, dëgg la, ci benn côté am na ci loo xam ne moom rek la ñuy joxañ baaraamu tuuma, parce que marché ci biir dëkk dafa am koo xam ne moo war a saytu doxinu marché bi. Te doxin woowu waruma jàpp ma ni dañu war a chaque jour di xaar ba am lu xew ñu mën a nag naan lii moo xew, lii moo ko waral. Dama jàpp ne bu ñu la dénkee mbir, li war a njëkk ca mbir ma mooy yéen ñi ko séq, muy délégué de marché bi ak ñi nga xam ne ñooy commerçant yi ak ñi nga xam ne ñooy autorité wu dëkk bi, di maanaam waa mairie yi, war nañu weer bu nekk ñu jéem a évaluer tolluwaay ak doxinu marché bi. Bu fekkee ne gis nañu ci biir li ñu li maanaam gis nañu ne lii luñ ci war a def la te defuñ ko, Ñu war ko mën a def automatiquement. Mais mënuma comprendre nga ne jël nga ci xaalisu askan wi defar lu mu ndaw ndaw lu toll ci 14 bouches descendues, ba noppi nga mën a taxawaat am fit wu toll ne taxaw ci kanamu nit ñi naan seen xaalis boobu ma jël def naa ko ci ay bouches yoo xam ne jariñul dara ndaxte amul pression. Mais balaa ngay ne kay amul pression, yow loolu waroon nga koo xam, parce que dañu laa dénk ngir nga doxal, maanaam dañu la dénk ngir nga gouverner par exemple. Te tubaab nee na gouverner c'est prévoir. Bu fekkee ne nag dem nga ba amatoo, mënatuloo saytu li nga xam ne moom la ñu dénk aw, moom la ñu la dénk aw doxinam, pour en cas dara du la bett, man jàpp naa ne li war ci yow mooy nga xam ne ko li ñu la dénk mënoo ko, nga jël ko nga jox ko ña la ko dénkoon. Jàpp naa ne aussi tey ci côté commerçant yi, fi ma leen di blâmer mooy tey dëgg la amuñu ñoo xam ne ñoo mën a taxaw ci seen ginnaaw di leen wax ne lii ngeen war a def, lee ngeen war a def, ba noppi sampat ci ñoom fulla, maanaam di ko def par la force. Dafa am loo xam ne nit ki nga xam ne day yëngatu ci wàllu commerce, boo ko bàyyee moom li ko neex te arrangé ko képp te mën a yokk am koomam lay def. Mais yow mi nga xam ne dañu la dénk dëkk bi aussi, pour nga mën a fexe ba dëkk bi di amum koom moo xam ne day jóge ci nit ñi delluwaat ci yow, mën a delluwaat ci biir askan wi, yaa mën a teg ay possibilités yoo xam ne bépp citoyen, bépp nit bu nekk ci dëkk bi dina xam ne lii obligatoire la mu di ko def. Kon ñoom ñoo waroon a dem di saytu marchand ambulant yi wala ñi nga xam ne ñoo yor table naka la ñu nekkee ci biir marché bi. Buñ demee xool ne nii kat ni ñu tegee mbir yi baaxul, ñu jéem a fexe nuñ ko organiser. Man doon naa proposer tey bu ma nee nekk ci biir marché Ocass bi, boo leen xoolee am na ay magasin yoo xam ne dañu rangé wu, mais ci biir magasin yooyu da ngay xool ne dañu jël ay table teg ko ci kanam, teg ko ci kanam ba mu egg ci kaw tali ba. Mais lan moo tee état bi, comment dire, mairie bi laa bëgg a wax, lan moo tee mu mën a jël cantine table yooyu ñu fa teg, mu teg ko ci organisation, maanaam ci kaw territoire bi. Tey bu fekkee ne borom magasin bi digganteem ak benn cantine bi nga xam ne moom la ñu teg ci kaw territoire bi mën na nekk donte benn mètre la, 2 mètre la wala 3 mètres maximum la, mais ñu may possibilité moom mi nga xam ne moo yore mairie bi mu jéem a wut ay cantines yoo xam ne yu ndaw la, ay 2 mètres wala ay 1 mètre 50 wala maximum 2 mètres. Bu ko defee mu teg ko ci kaw territoire bi, nga xam ne mairie bu Touba moo koy defar ba noppi teg ko ci kaw territoire bi, doxale digganteem nag ak magasin yi nga xam ne mooy centre commerciaux yi lu mu ndaw ndaw benn 3 mètres. Bu ko defee ñu jël ko ñoom ci seen xaalisu mairie bi lañ koy defaree. Buñ paree jéem a xool naka la ñu recenser mboolem commerçant yu ndaw, marchand yi fa nekk, ñu jël jox leen taabal yi ci condition yoo xam ne kenn ku nekk ci ñoom weer bu dee war nga fay donte 15 000 francs la, donte 20 000 francs la, ñu dugalaat ko ci keesu mairie bi. Mais aussi ñu jéem a xool naka la ñuy fexee ba sensibiliser nit ñi, wax ak ñoom pour ñu xam ne képp ki nga xam ne da ngay jël sa marchandise di ko teg ci bërëb di jaay, bërëb bi nga koy teg yow ak askan wi yéen a ko bokk. Ñu fexe ba wax ak nit ñi ci ñu nangoo fay juuti, parce que maire bi aussi dafa am droit pour dund. Jàpp naa ne tey boo leen xoolee Touba li muy ñàkk lépp ci wàllum juute xeet yu ni mel, ba pare bëgg a jëlaat alal joo xam ne askan wi ñoo ko moom di ko investir ci ay tonni mbalit ak nettoyer ay marché, raxasi duus ak tabax ko, loolu boo ko calculer xaalis bu dul jeex la. Jàpp naa ne nag bu ñu nee dëkk bi am na lu mu ndaw ndaw 30 marché wala mu am 27 marché, bu fekkee ne am na ci biir dëkk bi, waroon nañu fexe ba lu mu ndaw ndaw benn marché bu nekk au moins waroon na mën a génne donte 50 000 par jour, yenn marché yi 30 000 wala leneen. Boo ko calculer weer bu nekk xaalis bu dul jeex la, boo ko calculer at bu aussi xaalis bu baree bari la, macha Allah. Te xaalis boobu dañ ko war a jël dugalaat ko ci yeneen yoo xam ne ay priorité la yoo xam ne tey askanu dëkk bi dañ ko soxla. Beneen bi nga xam ne tey mënoon nañ ko wax mooy marché Ocass. Mais pourquoi pas ñu defal ko secteur boppam tey, ñu fexe ba marché bi am benn forage boo xam ne mooy alimenter lépp li nga xam ne dafa wër marché bi. Jàpp naa ne mairie bi war na xalaat ci lu mel noonu. Beneen bi ci des mooy ci wàllu courant par exemple, mënoon nañu def ba marché am secteur boppam boo xam ne guddi bu jotee dañu koy couper, mais ci mbedd mi mu am éclairage boo xam ne dafay bokk ci lampadaires yi, ñu defar ko mu wër marché bi ak biir marché bi yépp, nga xam ne dina leeral mbedd yi. Mais lépp loo xam ne nekk na ci biir marché bi guddi bu xasee ba jot à partir de minuit wala 2 heures ba 6 heures du matin dañ koy couper. Man jàpp naa ne xeet yu mel noonu war nañu ko mën a def. Li am solo mooy li ma gëm mooy ñun Touba la ñu dëkk. Li may wax autorités yi mooy que lépp lu ñuy wax ci dëkk bi mooy dañoo bëgg mu jag. Jàpp naa ne donte li taalibe Serigne Touba ki mu doon ak koo mën a doon, xam nga ne Serigne bi sagam weesuwul wala boog bokk na ci en tout cas dëkkam bi nga xam ne moo ko sancal boppam, mu doon dëkk boo xam ne référence lay doon ci lépp loo xamante ne bi mën nañ ko wax ci àdduna.
Jàpp naa ne nag loolu pour mu am mooy nañu fexe ba lépp loo xam ne tënk nañ ko ciw doxin mu tënku ci dëgg, tënku ci yoon, te ñu bàyyi yaama neex ak raay sa ginnaaw gi fi am. Nit mbir bu fekkee ne du dëgg, dama jàpp ne li ëpp solo mooy wax ne lii du dëgg, ñu jéem a xool lay dëgg ñu teg ko ngir njariñ mën a am.
Est-ce que dafa am beneen phénomène bu am ci marché bi?
Non, c'est-à-dire boo xoolee man dafa am côté boo xam ne bu ko nit ñi ragalee wax, man dinaa ko wax ndax Serigne Touba laa gëm. Gëw ma lu dul Yàlla ginnaaw Serigne Touba, te gisuma lu may ragal a wax bu fekkee ne ci dëgg la tënku. Maanaam man li ma gis mooy mairie bu Touba, boo déggee démb émission bi nga xam ne moom le maire def na ko wala boog intervenir na ci, wane na ne moom dañ ko jox bopp ba pare rocci làmmiñ. Te man gëwma loolu te d'accorduma loolu. Li ma gëm mooy ak lu mën a xew, Yàlla suñu borom dëgg la bëgg ci àdduna, te doomu aadama yi dañu war a tënku ci dëgg te di ko dox. Moom ci biir waxam moo waxal boppam, nee na marché bi ba mu daj nit ñi duñu nangoo fay, maanaam nee na 1600 cantines ñoo fa nekk di fay weer wu dee wala boog at bi yëpp weer 1500, at bi yëpp dañuy fay 18 000 francs. Le maire moo ko wax. Mag gis nag ne loolu mu ne ci biir waxam am na ci ñu bari ñoo xam ne dañu yor ay centre commercial yoo xam ne du ñu fay dara ci biir marché bi. Centre commercial boo xam ne da nga jël sa boutique, sa centre, jox ko ay nit, nit ñooña di la fay weer bu dee ngay def sa poche. Nit ñooña jël ay marchandise dugal ci seeni ay boutique, marchandise boobu ay nit di ko jële ci boutique bi di ko andi ci biir dëkk bi. Bu ñu yoree ay mbuus wala ay carton xeet yu ni mel, dañ koy jël versé waat ko ci kaw mbedd yi. Kan mooy dem di jël mbalit mi ci kaw mbedd yi? Ban xaalis la ñuy jëlee mbalit moomu? Xaalisu askan wi. Pourquoi mu am benn marché, comment dirais-je, mu am benn commerçant bu mag bu am alal sañ ne man du ma fay te li ngay may baleel su ma yëf di ko yóbbul ci xaalisu askan wi? Loolu du yoon. Léegi moom mu ne ñooñu koo ci bëgg a laal day dem ci kër sëriñam, bu ko defee sëriñ ba intervenir. Man damaa jàpp ne loolu moo doonul yoon. Beneen bi nga xam ne aussi mooy mairie bi dafa ragal. Gis nga àdduna, njiit ku ko doon boo ab ragal mënul jiite dara. Nit koo xam ne benn dañu la sant ne la jiiteel dëkk bi, mais sëriñ bi bu la xasee ba jox ndigal ne la doxalal, ndigal li mat na, ndigal du manqué. Dañu laa sant ne la doxalal, defal li la war. Bu la sëñ bi woowee ne la defal nangam, nga ne ko yaa ma jox ndigalul defar dëkk bi. Te gis naa ne bu fekkee ne commerçant yi nee nañu du ñu fay, fan laay jëlee xaalis bu ma mën a investir ngir lu doxal dëkk bi? Bu boobaa sëñ bi dina ko nangul, xam ne lii mu wax mooy dëgg. Kon jàpp naa ne man li ma gëm mooy moom bu demee ba xam ne yooyu mënatu ko def, nga xam ne xam na ne dañ koo gàllankoor ci aw doxin. Lii may wax nag waxuma ko, Lat Ka maire bu Touba moo wax ne dañ koy gàllankoor ci aw doxinam, ci rajo la ko waxee, ñëpp di dégg. Yow nag boo demee ba nga xam ne dañ lay gàllankoor ci saw doxin, li war mooy nga jël sa responsabilité, nga ne man bàyyi naa, mënatuma doxal lii. Moom ci biir waxam moo ko wax ci émission bi, nee na kat Touba li fi am doy na waar. Ñu ne ko lan la? Mu ne tey màggal bu jotee mboolem quartier yi fi nekk wala penc yi nga xam ne cantine ya fa nit ña ñëw di jënd cantine yi di fa jaayantu, maanaam la ñuy fay ci xaalis, au lieu ñu jël ko jox ko mairie bi, mais dañ koy jox kër sëriñ ba fa nekk. Moom naqarlu na ko. Kon ça veut dire que ne kon loolu du yoon. Te man mii di wax ak yow jàpp naa ne loolu c'est pas normal, parce que li ma gëm mooy li may intéressé mooy tey man ma wax lu jëmale dëkk bi ca kanam. Dama am doom pour ëllëg, dafa war a dund fii ci dëkk bi ak condition yoo xam ne condition yu jaar yoon la. Dama am xolub yërmande ci ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci Touba te dañ leen di seetaan. Dama am xolub yërmande ci jigéen ñi nga xam ne dañuy xëy suba teel di dem ci biir marché bi. Malheureusement amuñu kenn koo xam ne di leen taxaw. Alors avec ça ñu bëgg a jël continuer di def loo xam ne toujours du mën a jëmale dëkk bi ci kanam. Ban nit bu bëgg Touba, ban nit boo xam ne li la nga bëgg mooy Serigne Touba ak bëgg dëkk bi jëmale ci kanam mooy taxaw di rafetlu lu ni mel? Li ma gëm mooy dëkk bi nañ ko organiser. Li ma gëm mooy quartier yi nga xam ne mooy ci biir dëkk bi, quartier yi nga xam ne moo nekk ci biir dëkk bi, nañu fa def ay conseils de quartier. Ñooñu di dajee di waxtaan di mën a génnee jafe-jafe ak bëgg-bëgg yi nga xam ne mi ngi ci biir quartier yi. Li ma gëm mooy conseil de village, maanaam village yi 107 villages yi nekk ci dëkk bi, na am ay conseillers ci biir village yooyu ñuy mën a daje di waxtaan di xam li nekk ci biir dëkk bi. Li ma gëm mooy tey nañu fexe ba mu am proximité entre ñi nga xam ne ñoo autorisé dëkk bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy nit ñi nekk ci biir dëkk bi. Li ma gëm mooy tamit ndaw ñi nañu fexe ba di leen di saytu, di leen bàyyi xel, parce que constitution bu Sénégal dafa ne maanaam la jeunesse est protégée par l'État et les collectivités publiques. Ça veut dire simplement que ni bu ñu jël toujours jafe-jafe ndaw ñi di ko sëf ci kaw état bi. État dafa am ñoo xam ne ñoo ko représenté ci biir gox-goxaan yi. Ñooña am warteef bu toy na jéem a saytu ndaw ñi nga xam ne ñoom la ñu leen dénk lan mooy seeni ay jafe-jafe.
Bu ñu ko xamee man ca def, def ca. Bu ñu ko xamul mënuñ ca def, nañu ko wax. Chaque jour lii mooy suma discours.